Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey nag dañoo ñëwoon seet si benn sëriñ boo xam ne ku Yàlla baaxee la, ku màgg ay mbir la. Muy yëngu nag ci li nga xam ne mooy mbiru baatin, jëm ci wàllu ñaan Yàlla ak ci wàllu faj, ci fajum li nga xam ne moom mooy cosaan. Mu nekk koo xam ne nag ku yéeme ay mbir la, ku mbiram doy waar lool la, màgg lool, tabaarakallaahu. Ñu xam ko, mu nekk itamit koo xam ne ku Yàlla baaxal la. Mu nekk nag di yëngatu ci wàllum fajum cosaan, li nga xam ne moom mooy ñaan Yàlla ci mbir baatin. Nekk koo xam ne fa tabaarakallaahu ñëpp xam nañ ko daal ci li nga xam ne moom lay yëngu, te mooy jëf gis. Tey nag sëriñ boobu nag lañ seet ci woon, mu tudd li nga xam ne moom lañ koy gën a ooye, mooy Mouhamed Amine Diop, borom rawxaan. Borom rawxaan bi maanaam loolu xam naa après incha allahu dinañ ñu ko leeralal lan moo waral ñu tuddee ko borom rawxaan ak yi tamit borom jëf gis. Waaw, tabaarakallaahu. Kon xam naa ne moom moo ñu gën a xam li nga xam ne moom mooy ay mbiram, ay yëngatam. Su ko defee ñuy dugg ak moom ci li nga xam ne mooy waxtaan bi, mu leeralal ñi wàll wi nga xam ne moom lay yëngatu. Sëriñ bi, tey nag dañoo ñëwoon di sàkku ci yow rek, te Yàlla tax, pour nga waxal ñi li nga xam ne nag moom mooy li ngay yëngatu ci mbiri baatin, ci wàllu ñaan Yàlla, ndax àddina yépp soxla nañ lu mel noonu, ñu góor, jigéen, mag, ndaw. Te jamono ji yëngatu na yëngatu goo xam ne nit ñi dañuy soxla ku leen di ñaanal ñuy gis résultat. Ñu toll ci jamono boo xam ne loolu lu jafe la, lu jafe la. Tey nag ñu ñëwoon doxantu pour ñëw waxtaan ak ci yow, nga xam ne yow wax dëgg fa Yàlla sa résultat ci loolu am na, te dangaa nëbbut, dangaa nëbbu fi nga nekk, dangay nëbbu sa bopp, te nit ñi soxla nañ la. Léegi nag ñu bëggoon nga waxtaan ak ñun rek ci gannaaw boo nuyoo ba pare ñu continuer.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu, ku ci nekk turam ak santam, di nuyu àddina bi yëpp, di nuyu Sénégal ak bitim réew ak fii yëpp, mboolem fu nit mën nekk, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jox sa wàccuwaay, di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, macha Allah, gannaaw bi ñu la fayee nuyoo, ñu ngi wax ne ñu ngi toroxlu di tamit di la jéggalu ci dérangement bi ak xat-xat yi nga xam ne moom lañ kii. Waaw, mu mel ni dañuy dégg ñu ne da ngay yëngatu ci mbiru ñaan Yàlla, jëm nag ci li nga xam ne moom nga gën a siiwee, te mooy mbiri rawxaan. Lan moo waral ñu lay wax loolu, ak lan itamit moom la nit ñi gis ba lay dàkkantale mbiru rawxaan? Ndax mbiru rawxaan danga cee def loo xam ne ni lu yéeme la, wala danga ko, wala daal naka nga koy defee tamit, danga koo doon ak foo jëlee xam-xam ba mu siiw ñu lay wax mbiru rawxaan?
Waaw, comme ni nga ko waxee, laajte bi am na solo lool. Mbiri rawaan dama ko doon juddu ko, doon waale ko, judduwaale ko, teg ci man ko xam ko. Sénégal bu ñuy wootee rawaan, man maay xalifa général ci rawaan, parce que ne jiyee demuma bitim réew dem wuti xam-xam. Kii wuti xam-xam mooy dangay jàng rawaan, danga koy jàngi. Man jàngi ma ko lii, dama ko doonoo sama baay, sama maam maam yëpp ba fi ma lay waxee nii. 10 at maa ngi ci di liggéey, di seet ci ay affaire rawaan. Lu ne dama koy def ci rawaan, lépp lu ma ci bëgg a def rek def ko ci. Waaw, rawaan man awma ku ma ci tolloo. Nit ñi xam nga jinne la ñuy wax, waaye man rawaan laay wax, awma ku ma ci tolloo. Lu ne dama koy liggéey ci rawaan. Soo bëggee ma seetal la, loo bëggee ma liggéey la ci, boo bëggee ma ñaanal la ci, loo gis rek mën naa ci liggéey ci affaire rawaan. Lu ma bëgg a liggéey rek ci laa koy liggéey. Waaw. Waaw, mbiram rawaan comme ni ma ko laajee noonu, xewuma cee kenn, àddina bi yëpp xewuma cee kenn ci mbiram rawaan, bitim réew ak Sénégal ak fu ne dañ may woo di ma laaj affaire yi seet rawaan, ma laay seetal. Foo mënta nekk, soo ma waxee ni nga tudd, ma seetal la, génnee la, wax la ni nga mel ak nu mu fa demee ak ni mu tëddee yëpp, ma wax la ko, dara amul benn sikk sàkk bu ci nekk. Dama cee seet ci rawaan, ñoddi ko ba mu ñëw, gis ko, woo ko, wax ak moom ba pare, ba su ma paree seetal la, bàyyi ko mu dem. Wala dama ci seet ci rawaan, biteel bii dama ciy génnee rawaan di ci seet.
Leket yi dama ciy génnee rawaan di ci seet, seetu bi dama ciy génnee rawaan di ci seet. Lépp li may seetee da bëri na ci rawaan, lu ne dama koy seet ci rawaan. Gis nga ko, lii rawaan la, dama ciy seet. Ku fatt lépp dama ko cee seetaan. Lii yëpp dama koy seet ci affaire rawaan, dama koy génne di ko kii. Boo tëjoo mën naa lay tijji ci rawaan te duma la defal, duma la bindal. Mën naa lay bindal jox la, waaye duma la bindal. Mën naa lay ñaanal Yàlla nga nekk biti réew, maa yow tegantuwuñ ba gisantuwuñ, nga woo ma téléphone ma man la diw sàngam damaa tëju wala catama topp wala làmmeñ, ma dindil la ko léegi ci affaire rawaan jooni jooni, ñaanal la Yàlla génneel la, seetal la ci rawaan bi ñoo di la ba nga génn, ma ñaanal la Yàlla li ma la ñaanal boo toogee danga ko gis. Gis nga mbiram ceet sax dama ci yemut ak kenn. Gis nga paak bii nii, lii balaa nga koy xam nga jënd, ngay ñëw fii nga jënd paak bu bees tàq bu kenn taggut dara, nga indi ko fii ma génneel ma dindi la sa cat ba mu jeex tàkk. Waaw, lu ne dama koy liggéey ci cat ak cangaat ak bayre ak njaay ak bayre boo mënta bëgg ci àddina, boo ñëwee fii ma liggéeyal la ko. Lii ba ma ko dalee liggéey ak léegi yàgg na fukki àll. Waaw, mbiri rawaan yamuma cee kenn ci àddina bi, yamuma cee kenn, ñëpp xamee nañ ma mbiri rawaan. Képp ku fi ñëw xam nga ne rawaan yamuma cee kenn, parce que laajoo ma yëpp sax nu mu demee. Te su ma doon wax fii mbiri rawaan fii ba suba duñ fi bàyyee ko. Moo tax daanaka moom loola buntu booba jeex na. Buntu rawaan bi li ma la wax, liñ ci waroon a wax yëpp wax nañ ko, parce que ne suñ ko doon wax fii ba suba du jeex. Moo tax ma ne la nañ ko bàyyi noonu. Liñ ci doon wax daal, li ma la ci mën a xamal tuuti mosal la ci mooy lii rek ci affaire rawaan.
Ah, macha Allah, sëriñ bi, tabarakallahu, li nga wax ci mbiru rawaan moom yéeme na. Lii moom, xam naa de seeboo. Kon képp koo xam ne am nga soxla foo mën a ne, waxal rek mu seetal la. Comme ni mu ko waxee, daf koy seet ci butéel, daf koy seet ci fu nekk, da ko génnee su nekk. Kon kooku moom wax dëgg fa Yàlla, loolu xam-xam doy na ko. Kon nag kooku mooy comme ni ñu leen ko waxee rek, Cheikh Mouhamed Amine Diop, borom rawxaan yi. Kooku moom fa tabaarakallaahu mu ngi si def du yéeme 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 yu doy waar yoo xam ne waaw, fa tabaarakallaahu gis nañ si ñun suñ bopp. Léegi nag moom nag mu ngi nekk fi nga xam ne moom mooy diwaanu Dakar. Képp koo xam ne da nga ko bëgg a woo, mën nga ko woo ci numéro téléphone am muy 78 313 01 75, 78 313 01 75, wala nga woo ko ci numéro WhatsApp am mooy 70 754 81 18. Su ko defee di nga am ki nga xam ne moom mooy sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamad Amine Diop. Waaw, ñu gën koo xam ci borom rawxaan yi, Diop rawxaan. Bisimilah.